Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, daañu dem ca diwaan bu Bawol. Foofee nag askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo, njàqare wu ñu am jëm ci lu soxal wàllu mbënd mi, ndax nee nañu lay xeeñ neexul. Lu soxal itam aw pëccxoo wu ñu nemmeeku foofee boobaak léegi, aw tekk tekkaaral woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay autorités yoo xamante ni nag ñoo nga ca gox boobee. Ginnaaw Bawol, ñu dem ca diwaan bu Kayoor, Thiès. Foofee itam agent technique yu élevage ñoom itam mer ba futt la ñu def, ndax itam ab ñàkk yemale woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ca la ñuy yëngu. Ñuy yëngu ci privé bi ñoom nag la ñu jël daal di leen di jox bopp. Bëri na ci ñoo xamante ni nag ay vétérinaire lañu, ngir rek ñu daal di amal seen ab liggéey na mu waree. Jafe-jafe la tax na ñu daal di amal aw penco Forum Chine Sénégal. Xam ngeen ne daal di nay ubbi ni ki tey jile ci dibeer bi. Ousmane Sonko ma nga foofee ngir rek daal di jiite li nga xam ne nag moom moo di xew-xew boobee. Dara jaal ko yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni fii la ñu bàyyeekoo fii ci réew bu Sénégal, ñoo nga ca Chine ngir rek daal di waxtaanee lu soxal wàllu koom diggante ñaari réew yi. Daañu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di test antidopage yi nga xam ne itam lu war la ci bépp fas woo xamante ni dina bokk ci jongante yi nga xam ne mën nañ koo amal 13 fan ci weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. CNG nee na nag fowul benn yoon ci wàll wi. Naka noonu itam muy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy war fasu naaru góor yi, bu ko defee ñu daal di am li nga xam ne moom moo di xibaar bu ni mel. Mbokk yi, foofee la ñuy rek daal di jaar bural jotaayu xibaar yi moo di tënk yi. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Mënd ma ngay xeeñ ca diwaan bu Bambey ak la ko wër, ndax bëri na ci li nga xam ne nag moom moo di ay canal yoo xamante ni dafa rek daal di fàtt. La ko waral bokk na ci mbalit wa nga xam ne moom la ñu cay sotti. Boobaak léegi askan wa nga xam ne ñoo nga fay yeewoo ñoo ngay artu, waaye mel ni autorité yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñoo nga léttu ay dégguma ci li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg-bëgg. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye, reportage.
Ci canal bi foofu la ñuy jaayee.
Ci Bambey, njàqare di wéy ginnaaw bu ñuy xaar taw yu njëkk yi. Fi mu ne nii, réseau d'évacuation ndox mi dafa mel ni dafa fatt. Christian Diatta moo di préfet bi.
Waaw, te tam gis nañu fee ci marché bi, ci canal bi, nit ñi dañu dem ba teg seen jaay ci canal bi, foofu la ñuy jaayee. Te loolu baaxul ci danger la ci ñoom, te tam baaxul ci infrastructure kii bi, waaw, parce que danger la pour xale yi ak nit ñi, parce que mun na taw, nit ñëw, ndox bi indaale ko, parce que ndox bi fii lay yóbbu.
Situation bi nag duñ ci mën di wëy, ba tax préfet bi ne ay matukaay dinañ ko ci jël.
Il faut ñu génnee kii, suñ ci paree ak le maire nañu xool, parce que installation yëpp dañ koy génnee. Installation yi war nañ ko génnee parce que wóorul, parce que danger la.
Maire bi Assane Dia ne dinañ ko topp ba fa mu yem.
Dogal na nit ñëpp nañ leen fa daje, ñun ñëpp, tous les acteurs confondus, ñu daje fii tey nettoyer, curer, désensabler, jël ordure bi fas yéene ko sànni. Et aussi dinañ aussi jël ay mesures immédiates, mooy jéem a sécuriser bassin bi, fexe ba mu mën a recevoir ndoxu taw bi, ba nga xam ne inondation bi mën a nekk.
Réseau d'évacuation yu fat, askan wuy yokku, manque de financement, gàllankoor yi bari na lool, wante fi mu nekk nii askan wi la ñuy xaar moo di ay jëf.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door jotaayu xibaar yi ca diwaan bu Thiès. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàllu ko càmm gi, ñoo ngi fa daje woon ngir waxtaanee lenn ci lu saxal seeni ay jafe-jafe. Bari na ci ay vétérinaire yoo xamante nii ngir ñu wëyal seen liggéey ni mu waree, mu mel ni nag jafe-jafe la ci ñoom. Diwaan bu Thiès googee la ñu amal aw lël ngir daal di waxtaanee lépp loo xamante ni nag metti na leen. Cheikh Anta Diop ak Seylatir ñoo fa teewoon, reportage.
Ba léegi moo leen ñii di ay agent vétérinaire jóge ci région yëpp ci Sénégal, di kon fii ci diwaanu Thiès, doon waxtaane seen nekkin ak seen i jafe-jafe. Ñoom ñii nee nañu ci école yu mag yi formé ay vétérinaire la ñu génne ci réew mi, waaye tey ji ñu ngi yëngu ci wàllu privé gi, waaye seen jafe-jafe bokk na ci ab loi bi ñu fa sampoon ci atum 2008 ba léegi moo leen tënk.
État boo dugatee ci école yooyu, boo génnee, ñenn la naan dinaa leen jël, ñi ci des engagé wu ma leen. Da ngay génn, doo am liggéey. Nooy def? Nga wuti autorisation pour ubbi cabinet. 1992, Sénégal daal di taxawal benn loi bu njëkk. 16 ans après, 2008, ñu ne nu beneen loi génn na.
Loi boobu naam mën ngeen a am autorisation yéen ITIE ak ATE, wante la leen loi ba lee mayoon amatu leen ci sañ-sañ. Li ngeen war a def mooy faj góomu jur gi. Amatu leen sañ-sañ opéré, amatu leen sañ-sañ jaay garab. Ñooñu ñeneen ñoo koy def. Dañ ne ñooñu koy def, li ngeen di def yéen dañ koy def, mais ñoom dañu am sañ-sañ jaay leen yéen garab. Yemuñ ci loolu, ñu ne yow da nga war a signer moom contrat muy nemmeeku yow li ngay def ndax mu ngi ci yoon. Waaye mës ngeen a gis privé buy contrôler privé?
Ñoom ñii sax nee nañu loi boobu war nañ koo xoolaat bu baax.
Loi boobu nag la ñu bëgg ñu dindi ko, soppi ko, seetaat ko, tëggaat ko ba réew mi yépp gis ci boppam. Am nañu xarale ci sàmm yi, ci techniciens yi pour yar fii ay xar.
Nee nañu buñ leen gënee tënk, càmm gi dina am ay jafe-jafe ca feebaru jur gi dina gën a bari ci réew mi.
Le fait que feebar bi jógee ci jur gi dem ci nit ki, fekkee ne aaruñu jur gi ni mu ware, mais kon nit ñi aaruñu leen ni mu ware.
Ñoom ñii di ay agent vétérinaire am nañu plan d'action bu ñu tëral te daañu ci ànd ak ñiy yar jur vétérinaire.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen lu soxal wàllug wér-gu-yaram ca diwaan bu Vélingara. Foofee xam ngeen ne mbooloo ma fay daje ay bés wu nekk bari na, ndax itam marché luuma ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Waaye jàpp leen askan woowee nag la ñuy sàkk mu di aw hôpital niveau 3 ak itam banque de sang yoo xamante ni nag dina mën a dimbali bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di aji tawat ji. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Oumar Sané, médecin chef bu district sanitaire ba nga xam ne nag moom moo fa nekk, nee na loolee lépp ay bëgg-bëgg la yoo xamante ni bëgg nañu gouvernement bu Sénégal indi ci ay saafara. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Diallo.
Ce district Vélingara dafa nekk benn position boo xam ne particulière, parce que Vélingara moo nekk benn district waa mais am na frontière ak trois pays. Vélingara moo nekk benn district boo xam ne am na trois marchés hebdomadaires, mooy luumo. Vélingara mooy abrité benn cité religieuse boo xam ne dafa am taxawaaw ci Sénégal, mooy Madina Gounass. Donc Vélingara dafa am population bu romb 420 000 habitants. Donc loolu yëpp war na def que Vélingara ñu yokk équipement yi au niveau du département. Loolu moo tax ñuy laajte vraiment hôpital, ñu tabax Vélingara benn hôpital bu niveau 3, parce que loolu situation moo ko laaj, du ñu ñoo ko laaj, mais situation moo ko laaj. Et puis ñu ñaan aussi ministères yi, autorités sanitaires yi, ñu yokkal ñu personnel bi, personnel de santé, surtout ñu indi ñu ay spécialistes, parce que ñu Vélingara laaj na aujourd'hui pédiatre, benn pédiatre, laaj na benn gynéco, et Vélingara laaj na banque de sang. Banque de sang bi vraiment, parce que soo amee accident, da nga obligé évacuer Tamba ou Kolda. Tamba, Kolda, c'est plus de 100 kilomètres. Loolu moo tax Vélingara tey war na am banque de sang, et Vélingara surtout war na am rajo. Doomu Vélingara ñuy nekk biti réew jënd nañu benn rajo indi ko fii, ça fait un an maintenant, mais mënuñu ñu ko utiliser parce que amul local bi. Tey daje bi lu ko waral mooy joxe ay moto ak auto ambulance, parce que nguur gi dañu joxoon ay moto ambulance. Ñun tamit ñu xool moto yi, ñu xool poste yu gën a besoin moto yi, ñu jox leen seen moto yi. Mais nag mënuñoo ne joxe moto yi sans woo autorité administrative bi, parce que moto dafa laaj entretien. Loolu moo tax ñu koy joxe. Ñu moom dafa war a jël engagement pour entretenir moto yi, parce que pour que moto yi yàgg ci seen loxo. 10 moto la ñu indi ak benn ambulance médicalisée boo am équipement yëpp.
Mbokk yi, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram. Xam ngeen ne ñenn ci ñu bàyyeekoo ci réew bu France ñoo dikkoon fii ci réew bu Sénégal ngir itam daal di joxante loxo, def kéem kàttan ba lu soxal wàllug paj mi gën a ñoŋ. Jàppale ne lu ni mel itam, ku ci nekk ci ñaari réew yi da ciy gis sa bopp bu baax baax, di tubaab naan gagnant gagnant. Moussa Sam Daf moom mooy président bu association yu administrateur yu hôpitaux yi fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Anne.
Naka la ñu mën a def pour ñun ñiy gérer hôpitaux yi Sénégal ak ñoom ñi ñiy gérer hôpitaux yi France, naka la ñu mën a gën a waxtaane pour mën a weccoo ay xalaat ci ni ñuy liggéeyee ak ci ni ñuy jëflante? Xool ku ci nekk ci ñun ban façon xeetu projet nga amal sa hôpital nga bëgg développer, ñu xool ak ñoom aussi li ñu bëgg développer, wala xool naka la ñuy jàppalante pour que loolu mën a antu ci suñu hôpitaux yi. Bon, moom it nekk ci kuréel boo xam ne am na lu mot 100 hôpitaux, te ñu ci bëri dañoo bëgg am coopération.
Ñu xool naka la ñuy jokkalante ñooñu ak hôpitaux yi fi nekk ba Tamba, Goudiry, feneen ak feneen, ñoom ñëpp ñu bénéficier ci coopération bi, ndax Sénégal yëpp ñoo mérité ñu mën leen faj ci anam yi nga xam ne mooy anam yi gën a baax, te hôpitaux yëpp mérité nañu aussi am ay projet comme yi Dalal Jàmm am ñu développé. Donc li ci gën a neex mooy tey Ourossogui mi nga xam ne amul woon partenaire, tey jii dem nañu ba gis hôpital bu ñuy wax hôpital Rambouillet, ba commencé nañu jokkoo ak ñoom. Nga dem hôpital psychiatrique bu Thiaroye, parce que dafa nekkoon tamit yombul nga am partenariat ak hôpital boo xam ne ñi yore feebaru xel lay kii, mais tey jii nii déjà boole nañ ko ak Saint-Maurice boo xam ne ñoom aussi pare nañu pour liggéey ak ñoom.
Mbokk yi, ginnaaw wàllug wér-gu-yaram, ñu àddu ci lu soxal wàllug politique. Jàppale ne secrétaire général bu AFP moom itam daal dina jukki as lëf ci doxalin wi nga xam ne nag waa Pastef ñu ngi koy doxalee boobu ak léegi ñu nekk fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam mi ngi waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci wàllu koom. Mbaye Dione wi nga xam ne itam moom moo doon jiite xew-xew bi la di commémorative bu 26eelu yoon anniversaire bu appel bu 16 ci weeru juin 1990. Moom nag jàpp na ne xew-xew bu ni mel war naa war a mën a tax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ay dirigeant ci réew mi jamono yi nag ñu daal di xëppi seen ay gët xool loolee. Ay kàddoom, Alxasan Ba moo ko taataan.
La communication hasardeuse faite par les
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiit réew mi, wàllum bor gi nga xamante ni dañ ko siiwal te niñ ko siiwalee kenn xamut lan la, tax na ba tey ji ñu dund jafe-jafe yu metti ngir mën a leb sax. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu tànn lebal, dañu mujjee tey ji dem ci sous-région bi di leb ci taux yi nga xamante ni nag kenn xamut lan la, te àpp bi daanaka lu gàtt la. Loolu nag ñu ngi koy def ngir fexe ba régler ay dépenses yi nga xamante ni mënta xaar. Biñ leen falee ba léegi nag, gouvernement bi mu ngi leb ci rythme bi nga xamante ne kenn xamut lan la. Mu ngi yokk yokk bu metti ci marché UEMOA bi. Daanaka lu toll ci 700 milliards leb nañ ko ci 6 weer képp, te kenn xamut xaalis boobu fan lañ ko dugal. Ñun nag dañu war a taxaw yëkkati suñu baat di critiquer, critique bi nga xamante ni nag dafay defar, mu méngoog nag esprit wu appel bi. Appel bi nga xamante ni 16 juin 1999 la woon, war na doon ab seetu ci ñun waa AFP, waaye itam ñii nga xamante ni ñoom lañ dénk réew mi, ndax appel boobu daanaka daf ñuy moytuloo lépp li nga xamante ni jéng la, waaye itam jur yaakaar ñu mën a jiite réew mi, teg ay pexe yi nga xamante ni dafay tax askan wi génn ci jafe-jafe yi ñu nekk.
De la liberté et du service désintéressé de la nation.
Alxasan Ba moom moo tekki kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Dione. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen, wàllug politique ba tey. Xam ngeen ne ab doxub ñaxtu woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Ndar Géej, la ko waral bokk na ci ñooñu ki nga xam ne nag moo di Mansour Faye, ñu daal di leen koy bàyyi mu ñibbi ci li nga xam ne moom moo di ak njabootam. Bëri na itam ci ñoo xamante ni ñu ngi bootu ci Benn Bokk Yaakaar yoo xamante ni demoon nañu foofee ngir daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ñàkk ànd ak régime bi fi. Moom Mame Diop moom moo wax ci kàddu coalition bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Puus rek la ñu soxla ngir dem. Kon ñooñu neex nañu collaborer ci lii nga xamante ni moom moo di vision Sénégal 2050. Lii nga xamante ni nag moom moo di résultat yi nu mën a xaar ci yooyee nga xamante ni moom moo di wàllu mbay moomu, mën na toll ci 246 000 tonnes, jëmale ko ci wàllu padi bi, ñu mën ko xayma ci 39 milliards ci ay revenu ci wàllu baykat ak sàmmkat, ndax jàpp nañ ni diggante boobu buñ ko defaree lii nga xamante ne moom moo di.
Mais sunu taxaw fii, taxawaayu dañu ñëw pour taxaw ci taxawaayu Mansour Faye, mais aussi dañu ñëw taxaw pour taxawu tous les responsables yi nga xam ne tey ñoo ngi ci kaso bi te nu téye leen foofu ci téye bi nga xam ni ñépp xam nañ ni ci Sénégal nekk àndul ci yoon. Foofu tey dañu dugg ci lëndëm, mais lëndëm boobu rek du injustice bi nu teg suñu responsable yi, notamment Mansour Faye. Lëndëm boobu dafa laal secteur d'activité lépp. Bu ñuy wax ci économie tey, ñëpp xam nañ ni suñu économie bi mu ngi nërmeelu. Bu ñu waxee ci wàllu social, ñëpp xam nañ ni nërmeelu nañu. Bu ñuy waxee ci bonne gouvernance, Ñëpp xam nañ ne tey suñu bonne gouvernance nërmelu na. Vient d'arriver pour apporter leur soutien à Mansour, à Moustapha Diop et à tous nos détenus. Mais suñu tax.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Forum Chine Sénégal, xam ngeen ne daal nañ koy ubbi ni ki tey jëlee ci li nga xam ne nag moom moo bi di beer bi. Ousmane Sonko bi nga xam ne itam teew na foofee, jàppale ne itam ma ngay daje ak yenn ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni nag ñu ngay dund ca Chine. Lu soxal itam wàllu ko économie daal dina bokk ci loo xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee. Abdoulaye Cissé, gis ngeen ko foofee léegi nii ci li nga xam ne moom moo di écran bi, moom la ñuy fekki foofee, mu daal di ñu jukkil aslëf ci lenn ci ay xew-xew foofee.
Ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Hangzhou, ndax noonu la ko Chinois yi di waxee. Te premier ministre Ousmane Sonko yegsi na fii. Hôtel bi sama ginnaaw fi lay dalalee communauté sénégalaise. Ñi ko gunge di ay entrepreneur investisseur sénégalais. Mu war fee fekk it ay Sénégalais yoo xam ne jàmbaar lañu, ndax ay entrepreneur lañ ba ci sax ay industriel yu nekk fii ci Chine. Ndaje mi nag xëy na muy jiitu forum Chine Sénégal bi nga xam ne moo war a am fii ci Hangzhou ci dibeer ji. Waaye premier ministre Ousmane Sonko it, li ko indi fii ci Chine bokk na ci participer ci ndaje mi ñuy wax le Davos d'été, nga xam ne ren thème bi ñu ngi ko dippee entrepreneuriat dans la nouvelle ère, te mu soxal lool Sénégal. Xëy na fa la premier ministre aussi di wone muy potentialité wu mëneel ak ngëneel investir Sénégal ci digganteem ak àdduna bi yépp.
Li wutale immigration sénégalais yi fii ci Chine ak yeneen réew yi sénégalais yi di faral di dem mooy fii daanaka ñoom ñu bari ay acteurs économiques lañ, di ay entrepreneur ba taxawal fi sax seeni industrie. Tax na it bariwuñu jot. Laata premier ministre di ñëw, ñoom ñépp teew nañu. Ndaje mi nag jàmbat bariwu fi, ndax li ñu wax rekk mooy bëgg nañu nu ñu dugalee seen loxo ci développement wu Sénégal, te loolu dabu yéene bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko fàttali na ko ci bi mu leen di tontu.
Master plan décennal bi, plan quinquennal bi yépp, ku koy xool di ci gis lenn lu am solo. Loolu def naa ci identité projet bi la, mooy place bi ñu jagleel secteur privé. Loolu yàgg nañ ko wax démb balaa ñuy yegsi ci nguur bi, waxuma laa tey. Te réew, état bu mu soxla, surtout réew mu toll ci suñu tolluwaay ñu, te état stratège la soxla buy génne les grandes orientations, encadré, accompagné. Mais li ëpp ci liggéey bi mu war a jóge ci un secteur privé solide, structuré, ambitieux et patriote.
Secteur privé Sénégal gunge na premier ministre Ousmane Sonko, fekk fii ay ñoñam di sénégalais yu nekk fii ci Chine, waaye gis seen bopp lool ci Sénégal, ba tax na li premier ministre wax it.
Nous avons fait comprendre que
dégg nañu ko.
Wax nañu premier ministre ne ñu bëri ci ñun ay entrepreneur lañu ak ay chef d'entreprise lañu fii ci Chine. Benn mbébét kese lañu am, ñu yombalal ñu suñu mën a ñëw fii ci Chine ak ay partenaires ngir mën suqali réew mi, te ñu bëri ci ñun pare nañu.
Ubbi rek forum économique Chine Sénégal bi nga xam ne yëkkati na premier ministre, waaye du moom rek, ndax premier ministre Ousmane Sonko dana dem ca forum économique mondial bi ñuy wax Davos d'été ca war a am ca Can.
Jaajëf Abdoulaye. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen, délégation générale wu promotion wu pôle urbain. Xam ngeen ni itam aw ndaje woo xamante ni daal nañ koy amal ca centre wu conférence Abdou Diouf nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Diamniadio. Journée des pôles la ñu dippee lu ni mel. La ko waral itam mu di xool yan saafara la ñuy tegaat ci li nga xam ne moom moo di table bi, def kéem kattan ba lépp lu ñu teg mu gën a ñoŋ. Bara Diouf mi jiite délégation bi, Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kàddoom.
Tey délégation générale bi dafa organiser woon benn journée des pôles urbains. Journée des pôles urbains, li ko taxoon jóg mooy waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ak acteurs pôles urbains yi, ñu xamal leen plan stratégique bi nga xamante ne DGPU teg na ko ci 5 années yi di ñëw, ci naka la ñuy articuler suñu liggéey. Waa aussi taxawaay aussi wane ñu taxaw évaluer li nga xamante ne mooy pôle urbain yi am na ko depuis 10 ans, lan lañ jot a def ak lan moo jot a des ak lañ ci war a jooyante.
Mais aussi permettre ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyandool ci biir pôle bi ñu présenter seen produits Sénégal yi nga xam ne ñoo fi doon ñëw. Projet yi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko, à hauteur de 42 % des projets dañu koy adapté li nga xamante ne mooy vision 2050. Yi nga xamante ne yu bees ñu war a ñëw, xam ne dafay aligné à 100 % à la vision 2050. Loolu nay nekk dans une transformation dynamique. Liggéey bi du taxaw, day continuer, mais continuer bi muy continuer, danañ ko fexe à orienté mu aligné ko ci vision bi nga xam ne président de la République ak le gouvernement moom lay doxal. Dañoo bëgg yeesal yeneen yeesal lu jëm ci wàllu mobilité, su jëm ci wàllu écologie, ville verte, wàllu ville intelligente. Am na ay projets yu ñu présenté tey yoo xam ne c'est des projets yoo xam ne DGPU yi ñoo koy financer seen bopp. Am na nag li ëpp ci projets yi ay projets privés lañ, parce que fi ñu toll ci développement pôle yi, état investir na assez, mais le privé moo war a ñëw gën a investir. Et tey jii privé bi wan nañu ne taxaw nañ pour gën a investir dans le pôle, et fan yi di ñëw dinañ gën a gis projets yi ñu commencé de génne, ñu nekk ay projets yu taxaw.
Mbokk yi, contribution yu banque publique yi ci développement wu agenda 2050, xam ngeen ne moom mooy thème wi nga xam ne moom la ñu jukki ci ndaje wi nga xam ne nag CESAC ak itam AFD amaloon nañu ko ni ki démb. Jàppale ne ministre d'État wile moom Ahmadou Al Amin Lo ma ngay waxtaanee lu soxal wàllug diversification jëm ci wàllug financement yi. Ay kàddoom, Ibrahima Kane ak Yaya Diallo ñoo ko taataan.
Banque yi nga xam ne ni gouvernement bi moo leen moom, lan mën a jàppale ci financer agenda bi. Agenda bi, bu fekkee ne mën nañ ko tënk rek, bind rafet na, ne lii laa bëgg a def fi léegi 25 at yi rafet na, waaye ban xaalis, fooy jëlee xaalis boo xam ne moom nga koy defee? Te xaalis boobu am na ñu ñuy jàppale bitim réew, muy banque de développement yi, commencé Banque mondiale, Banque africaine de développement, BOAD, ak banque yi nga xam ne sunu partenaires bilatéraux yi, ku mel ne Agence française de développement. Tey nag rencontre bi, daje bi, ñun ak ñoom la woon ak BCEAO ak CESAC. Liñ ci jàngee rek mooy ne suñu banque yi fi ne, nga xam ne ni nguur gee leen moom, moo leen moom, moo yore capital bi, ku mel ne BNDE, ku mel ne BHS, ku mel ne Banque agricole bi nga xam ne moom ci mbiru mbay mi la jëm, war nañ fexe lënkaloo mën a ñëw jàpp ci financement agenda bi. Ndax bu dee mbir yu rëy yi, muy grande entreprise yi wala li nga xam ne ni projet yu mag yi la, loolu am na ñoo xam ne ni mën nañ ko financer te wuti xaalis bi du jafe. Waaye ñi nga xam ne nag seen loxo jotul seen digg ginnaaw, nga xam ne agenda bi li ko tax a jóg loolu tam ci la, mooy wàññi ndóol gi Sénégal. Loolu Banque nationale de développement yi ñoo ci war a liggéey. Te li ñu jële fii ci ndaje mi, li mu wane rek mooy il faut ñu fexe ñu gën leen a lënkale, ñu fexe aussi diggante ñoom ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàpp bitim réew, ñu wut noo xam ne ni mën nañ ci liggéey ba nga xam ne agenda bi at mu ne danañ am xaalis bu doy pour mën ko financer.
Mbokk yi, xam ngeen ne yéen ci ay joueuses yu yëngu ci basketball bi dañ leen a aaye lu soxal wàllug seen ak dem ci réew bi États-Unis. Nañu ko defee itam bokk na ci lankal leen li nga xam ne nag moom moo di visa bi. Ñenn ci Sénégalais yi nag gis nañ ne États-Unis loolee mu daal di amal am na fu mu ko teg. Lu soxal itam diggante réew bu Sénégal ak yeneen i réew, war nañu ko war a mën a xoolaat. Alioune Dissa Prera moom moo taataan ay kàdduy Babacar Ba.
Li premier ministre Ousmane Sonko wax, pour man gisuma ci lu aay, parce que li mu wax mooy bi mu yëgee ne dañoo war a dem Amérique pour dem entraîner ji, mu ne leen nañ ko defee fii et teg ci am nañ ay problème mu visa. Mais il faut que ñëpp nangu ne dëkk bu ne da nga am droit fixer ni nit ñi duggee sa dëkk, nañ fay toogee ak nañ fay rombe. Amérique am na droit def ko, ñun Sénégal am nañ droit def ko. Sénégal dañoo war a positionner réew mii ñu ne, nga xam ne réewu teraanga la, dëkk bu ndaw la, mais ñu am rayonnement bu mag ci àdduna, ñoo gën a stable ci Afrique que dëkk yooyu yëpp. Ñu ne leen ñun Sénégal ñooy seen partenaire stratégique privilégié fii ci biir Afrique. Foofu la ñu war a taxaw. Amérique soxla nañu, ndaxte tey xeex bi ñuy xeex terrorisme international, surtout fii ci Sahel, ñun Sénégal dañ ciy taxaw jéego bu am solo. Bu fekkee dañu war a dem Russie uti xaalis, dem Chine uti xaalis, dem ci dëkk yooyu uti xaalis, xam la moo tax ñu koy def? Defuñu ko contre américain wala contre français, parce que ñun dañoo war a diversifier suñu économie tout simplement. Allemagne, européens yi, bi ñuy gaz bi ñuy taale jógee Russie, bi guerre bi amee diggante Russie ak Ukraine, mais ñoom ci seen bopp dañoo dem uti yeneen source d'approvisionnement. Gis ngeen fi chancelier allemand bi ñëwoon na fi Sénégal, dem Niger, dem Afrique du Sud. Boobu Allemagne mi ngi xool fan lay ute léegi gaz ak pétrole, parce que mënatuñu dépendre. Loolu la rek, ku ci nekk da ngay lijjanti sa bopp, di def sécuriser say approvisionnement, di diversifier say partenariat. Loolu moo tax impératif boobu moo tax Sénégal war a consolider partenariat am ak les partenaires classiques, les Européens, Amérique ak yooyu, war a aussi diversifier Ubbi suñuy horizon géographique, dem seeti yeneen dëkk. Donc quand on le fait, on le fait contre personne. Dimbali Sénégal ci àdduna bi ñu ne, ñu bañ ñu utal benn noonu. Ñun xaritu ñëpp lañu, mais bu ñu jógee fii dem fii parce que dañ fay uti njëriñ, mais on le fait pas contre qui que ce soit. Te man loolu laa xalaat. Et à cet égard, il faut que ñu dimbali aussi état bi, gouvernement bi ci àdduna bi ñu ne, ba bu ko defee tànk bu gouvernement bi teg, sénégalais yëpp téye ci. Loolu mooy patriotisme, au-delà suñuy problème interne, pour que ñu mën a gën a gis njëriñ pour Sénégal ci àdduna bi.
14 région yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal, jàpp leen ne 12 jamono yi nag mënees nañoo am xel bu dal bu fekkee coppiteg jaww am na ba rek ñu daal di dund yenn ci ay jafe-jafe. Assurance boo xamante ni gouvernement bu Sénégal ak itam ñoom ca àndal ñoom ñoo ko teg, lu toll ci 12 ci ay milliards la ñu rek daal di ficci ngir boobule projet nga xam ne nag ñu ngi ko lancé ca diwaan bu Sikicoor. Talla Gueye moom mooy coordonnateur national bu projet bi. Ay kàddoom, Boubacar Diassi ak Lamine Mandian la ko dénk.
Li nga xam ne mooy mandarga programme bi mooy programme boo xam ne li ko tax mu jóg mooy mu xeex ak lépp li nga xam ne dafa jëm ci changement climatique, muy changement yi nga xam ne gis nañ ko ci jaww ji te mu sonal vraiment petits producteurs yi ak ménages yi nga xam ni bu taw bi amee jafe-jafe ñoom ñoo koy yëg ci seen liggéey, bu amee inondation également ménages yi ñooy yëg jafe-jafe yi. Voilà, donc forêt bi également bu dégradé, nga xam ni liñ ci soxla yëpp ci ay ngëneel mënatuñ ko am, ñoom ñoo ko yëg. Moo tax ñu tëgg programme bi pour que yooyu nga xam ni petits producteurs yi mooy ak ñi nga sàmm également am nañ ko, ñu mën leen ci jàppale ba nga xam ni bu ñuy def seen activité dinañu mën a ko def ci xel bu dal, te lañ ciy séntu ci ay ngëneel ñu am ko, ba nga xam ni même su fekkee ni taw bi am na manquement wala mu am nu mu demee, dina am ay pexe yoo xam ne dañ ko def ba nga xam ni petit producteur bi moom du yëg en tout cas jafe-jafe bu baax a baax. Waaw, ci Sénégal war nañu accompagner lu toll ci 169 200 ménages, muy 169 000 ak lu teg ci ay ménages. Projet bi ñu ngi koy mettre en œuvre ci 6 at, mu ngi war a jeex en 2028, parce que pratiquement 2023 la waroon démarrer, mais dafa amoon ay retard moo tax. Mais yaakaar nañ ni peut-être dinañu yokk durée boobu ba nga xam ni li ñu soxla ci objectif ñu atteindre ko. Projet boo xam ne la également ci wàllu koppar mu ngi toll ci 12 ak genn wàllu milliards yoo xam ni gouvernement bi def na ko ci, dina ko def ci programme bi, am ci jàppale donc ñi ñuy wax Fonds vert, BAD, FIDA ak Mutuelle panafricaine des risques.
Mbokk yi, ngir màggal li nga xam ne nag moom moo di 50 at yu CEDEAO, jàppale ni itam yenn ci ay club dédié jëm ci intégration régionale yoo xamante ni nag daañu ko amala ci université publique yi ak itam privé yi. Jàppale ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, foofee nag daal nañuy rek fësal li nga xam ne moom moo di seeni ay activités jëmal atum déwén. Mu mel ni Teneng Cissé moom mooy présidente bu club CEDEAO ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, àdduna ci micro Daniel Diouf.
Club bi dañu ko taxawal tout simplement pour permettre ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais, ay ouest africain sax laa mën a wax, ñi nga xamante ne mbirum intégration soxal na leen, muy loo xamante ne it suñu ndono la, parce que CEDEAO ci boppam mooy première organisation mère ouest africaine boo xam ne moom la ñu teg, bi nga xam ne suñu ay état ñoo ko ŋànk. Donc ñun en tant que jeune dañ ci am part, dañ ci am wàll bu rëy a rëy. Donc ñun suñu côté mooy ñu fexe ba ñoŋal jeunes yi nga xam ne seen rôle ci développement régional boobu. Taxawaayu CEDEAO buñ ci doon wax tey jii day xaw a mitigé, parce que ñëpp xam nañ ni sur le plan politique am na ay erreurs yi nga xam ne am na, mënuma ko wax sax erreur, mais am na loo xam ne xaw na ci ñaaw. Ci côté sécurité également xaw na ci des tuuti lool. Mais également bu ñu fàtte ni même su fekkee am na ay manquements yooyu noonu, bëri na loo xamante ne CEDEAO tey jii teg na ko, ñi nga xam ne fexe na bay tey jii communauté ouest africaine bi ñoo ngi avancé. Bien vrai que nag dañu jóge woon ci nga xam ne dañuy jàpp ni mbiri état la, mais affaire bi yamatul ci mbiri état, mais mbiri askan wi la. Te askan wi mooy ñen? Mooy ñun jeunes ñi. Ñun tey ñii loolu moo tax en quelque sorte li nga xamante ne tey ji ñooy sunu rôle mooy redorer blason wu CEDEAO en tant que tel et faire entendre ce rôle là à la communauté universitaire.
Ñu dem ca biti réew, Rome, ca réew buy Italie. Foofee nag xam ngeen ne Serigne Mamor Mbacké doxantu na ci yenn ci ay île, naka noonu itam gis na maire ba ak itam consul ba fa. Mu mel ni nag ñoom nag daal nañuy rafet lu baax baax doxalinu ko Serigne.
Sëriñ bi, waaye sëriñ bi itam ma ngay rafetlu doxalinu yenn ci ay Sénégalais yoo xamante ni nag ñoo nga foofee te dugguñu lenn ci loo xamante ni ay jafe-jafe la. Pape Fara Ñing la daal di àndal ba muy amal boobule doxub nemmeeku reportage.
Gannaaw ba ñu jógee Rome, Sëriñ Mamour Mbacke daal di continuer li di tournéem bi ci île yu Sardaigne yi. Ku sell ki daal di yegg sa aéroport ba, ñii di autorité policière yi ak doomu Sénégal yi nekk ci Olbia daal di koy teeru. Ci loolu tamit maire bi daal di koy dalal foofu ci commune ba ak honneur yu mag a mag.
Léegi nee na xam naa fan yi di ñëw wala jamono yi ñëw dina daje ak ñoom, ñu waxtaan si, ñu échanger si, ñu xool ba xam nan lañ si mën a jàppalante ba mën ko concrétiser quelque chose. Léegi nee na it suñ doom yi, xale yi nga xam ne ñoo fi nekk juddoo fi, intégration boobu ñoom amuñu sax barrière linguistique nee na.
Gannaaw ab bëccëg boo xam ne yendu nañ ko foofu ca Olbia ak taalibe yi, ci noonu nag sëñ bi daal di jël yoon wi ak délégation ñu wutali ca Sassari. Gannaaw benn waxtoog lu teg ñu yegsi ca dëkk ba, nga xam ne taalibe ya bëccëgub lëmm ñu nga toogoon di xaar sëñ ba. Ba mu yegsee ñu yëkkati fa ay kàddu yu am solo.
Bërki démb la jóge Tiwaawoon, mu toog ak kilifa yu mag, ñu tudd aw turam, Wax ne fu mu nekk.
wax ne fu mu nekk. Universel.
Universel.
Loolu la ko Yàlla def.
Loolu la ko Yàlla def.
Fu mu nekk rek.
Fu mu nekk rek.
Waxuma lislaam bi la fa nekkal.
Waxul ne lislaam bi la fa nekkal.
Waaye alamul islam.
Waaye alamul islam.
Danañ xool ci yéen loo xam ne.
Danañ xool ci ñun loo xam ne.
Bëgguñu ko sax xam.
Bëgguñu ko sax xam.
Wala bëgguñu ko xool.
Wala bëgguñu ko xool.
Waaye loolu la laaj ci seen doxin.
Waaye loolu la laaj ci seen doxin.
Ndax boo dikkee cim réew.
Ndax boo dikkee cim réew.
Dafa gan.
Di fa gan.
Bokku leen ay doxin.
Bokku leen ay doxin.
Bokku leen yu bare.
Bokku leen yu bare.
Ñu nangul laa boole ci seen bopp.
Ñu nangu laa boole ci seen bopp.
Mooy li ñu tuddee comportement, maanaam nit ku doxinam.
Mooy li ñu tuddee comportement, maanaam nit ak doxinam.
Ci loolu lañ xool ci yéen.
Même kii di consul bi sax dafa ànd ak ñun bëccëg bi yépp foofu nag def fa ay témoignages yu am solo sénégalais yi nu ñu nekkee fii ci île bi.
C'est jërul sax muy présenté nit ñi kan mooy sëñ Mame Mor, ndax ñëpp xam nañ ko, xam nañ ci li muy dox, xam nañ message bi nga xam ne heure bu ñëwee moom lay wax ci maanaam topp diine, topp sa bopp, respecté itam règle yi nga xam ne moom la ñuy réew mii ñu dal, moom la ñu teg ñu jaar ci yoon di jubal, di jéem a jubal luñ toll ak di collaborer ak ñu. Nee na loolu ñëpp xam nañ ne loolu ngay dox ak sens bi nga jox famille net ak jàng ak jàngale.
I senegalesi che vivono a Olbia.
Serigne Mamour Mbacke nag di wéyal tournéem bi ci Cagliari. Ñu fay amal nag ab Bamba Day, maanaam bés boo xam ne sëñ Touba lañ ko jagleel, muy bés boo xam ne Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Ci loolu bi muy dugg ci dëkk bi, meeru gox ba dalal ko dalal bu mucc ayib.
Jaajëf Pape Fara ñi ngi ca réew bu ñu naan Italie. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen lu ma leen doon junj bu ñu door jotaayu xibaar yi, lu soxal itam test antidopage lu mënta ñàkk la ci naaru góor yi nga xam ne nag ñoom ñoo war a jongante 13 fan ci weeru juillet wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñu dénk boobu la discipline nag jamono yi nag nee nañu daañ ci xar li nga xam ne moom moo di seen ak tànk tubéy ngir daal di am ak taxaw seetlu ci mbir moomee. Cheikh Sadbou Diarra ak Modou Diop reportage.
Contrôle antidopage ci course hippique yu Sénégal doon li CNG bi bëgg a bëril ci saison yi di ñëw.
Suñu xel génnul ci ni bu déwénee war nañu fexe ba lu mu bon bon ci calendrier bi ñu prévoir muy tourner autour de 30 courses, ñu am ci six yu ñu ciblé yoo xam ni day nekk ay courses préparatoires pour le Grand Prix du chef de l'État, mais dafay nekk course yoo xam ne aussi contrôle antidopage daf ciy am.
Test antidopage doon li ñu fas yéene amal ci anam bu gën a mucc ayib.
Ñu ngi créer jumtuwaay boo xam ne fas wi ñuy jël moo fay dugg, équipe bi nga xam ñoo koy jël ñoo fay dugg, huissier bi constaté li nga xam ni moo fay xew pour ëllëg moo fay dugg, ñi nga xam ne ñooy récupérer prélèvement yi ak ñi nga xam ne ñoo koy étiqueté, mu nekk un lépp que des professionnels.
Dopage bi ci wàllum fas yi di amee ci anam yu bari.
Ay xeetu sinébar yoo xam ni nit ñi dañ ko war a xoolaat, maanaam dafa am sinébar yoo xam ni warul nekk ci biir deretu fas bi, maanaam buñ ko ci gisee rek loolu dopage la.
Am na aussi ay xeetu appareil yoo xam ne dañ koy jël di ko utiliser, wala ay yenn jëf yoo xam ni comme jël ngay jël deretu beneen fas pour nga yokk deretu keneen ki, nga jox ko ko moom, comme ni ñuy def transfusion si nit. Mën nga jël deretu fas bi nga dem jox ko beneen fas juste avant course bi.
Sanction yi itam takku nañ.
Te li mën a fekk ci contrôle antidopage ñi nga xam ni ñu ngi jox seen fas luñ ko warul jox, lii ci la bokk. Ñu interdit la yow course ba faaw, dootoo dawal, boo dee jockey dootoo war, boo dee entraîneur dootoo entraîner, ñu retirer sa agrément. Fas wi nga ko defal, li ko mën a dal mën na jóge ci diggante 3 mois ak 6 mois yoo xam ni kenn dootu ko bàyyi muy daw.
Contrôle antidopage bi doon li tax fas yi mën a bokk ci Grand Prix chef de l'État, course bi gën a ràññeeku ci saison bi, ñu jàpp ko 13 juillet bii di ñëw.
Jaajëf Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen mu ñeel sous commission régionale yu arbitre ca département bu Pikine. Foofee xam ngeen ne am na njiit lu yees, Mamadou Gueye lay wuyoo. Moom itam toog na ca fauteuil, wax na li nga xam ne moom moo di ak mébétam, bokk na ci tàggat ndaw ñi ci lu soxal anam bi nga xam ne nag noonee la ñuy arbitrer. Élément bu ni mel ñàkkul ne si yeneen jotaayu xibaar daañu leen ko digtal incha Allah ngoon 19h30 lay doon ak 20h. Ñu jaar fi yëkkati jotaay wi, dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.